Ay 80 lay dese, du fa fekk 50 yooyu. Te yëpp politique ko lal. Waaw, léegi nag loolu day tax élection yi di ñëwaat, jeu politique bi day changer, te day changer radicalement aussi. Te Diomaye dina changer aussi façon wu falu député yi ci élection yi di ñëw. Dina ko changer, dootul nekkati raw gàddu, dootul nekkati comme ni ñu defoon élection yi passé, ñu ni Pastef moo dominé Pikine, moo raw Pikine, donte bu dee benn voix la rawee Pikine, mooy ramasse cinq députés pikinois yëpp. Dootul demeeti noonu. Léegi ku ne fa nga gañe rek, dañ koy delluwaat ca na mu nekkoon, ku ne fa nga gañe.
Indi mérite.
Waaw, ñu indi mérite teg, nga xool, di nga gis ni zone bi maa ko moom, zone bi maa ko féetewoo, zone bi zone Fuuta la, ñoom ils sont pour Farba Agnam. Nga dem fee ni foofu Moustapha Diop la côté Louga bi, nga dem Casamance ni Ousmane Sonko la, nga dem côté Petite Côte bi séeréer yi ñu ni peut-être Diomaye la, ainsi de suite. Nga dem fee ñu ni Macky Sall la Fatick. Nga gis multitude de députés yu bees yu wute. Léegi nag ci biir député Pastef daf si am ñi nga xamante ne bu ñu bokkul ci appareil yi du ñu falu, parce que fan dëkk amuñu fa légitimité.
Xamuñu leen.
Xamuñu leen, amuñu fa dara. Appareil bu am doole moo leen indi au pouvoir, appareil Pastef bu am doole moo leen indi pouvoir. Te xam nañ ne appareil boobu noonu buy ñëwaat du leen yóbbaale, ñu daw gaaw kiiraay. Am si ñu nga xamante ne nag ñoom nii kiiraay nii Pastef, ñoom fan dëkk xam nañ ne buñ demee élection, même buñ demalee seen bopp, dañuy jàll. Léegi nag attention à ñooñu noonu. Ñooñu noonu.
Yan risque?
Risque bi du risque bi.
Parce que là tu parles de faire attention.
Oui.
Par rapport à quoi?
Risque bi du ci Diomaye, mais ci côté Ousmane Sonko la. Mooy bu ñu defee façon vote boobu noonu, dina ci am ay benn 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 yi nga xamante ni localité yi nga xamante ni da leen di perte. Mais ça veut pas dire que ni bu leen pertee que Diomaye moo leen gagné de. Mën na leen perte Moustapha Diop gagné leen, mën na leen perte Lat Diop gagné leen, mën na leen perte Farba gagné leen, mën na leen perte Macky Sall gagné leen, mën na leen perte Karim gagné leen, mën na leen perte fekk bokkuñu fenn, ay indépendantistes leen, ñi nga xamante seen localité ñoo leen gëm. Léegi nag ca décompte final ba, parallélisme bu yooyu noonu yëpp Diomaye da koy récupérer. Diomaye dina jël si bu dee 165 députés, Diomaye dina jéem a am benn 30 députés yi nga xamante ni moo ko moomal boppam. Ousmane bu demaatee élection dina jéem a lijjanti 80 députés. Léegi dina des yeneen 50 yu nga xamante ni ci yeneen parti politique leen bokk ak yeneen liste yi. Ci 50 yooyu Diomaye dina ci jéem a am lu mu bon bon 40 yu nga xamante ni après dañ koy favorable. Ñu demaat ci Assemblée nationale bu nga xamante ni ay 80 81, 80 83, 80 79 77 ngay dégg.
Cohabitation.
Cohabitation.
Alors si je te comprends bien, lii sunu kanam, wala 16e législature gi nar a ñëw, donc Pastef, Ousmane Sonko dafa nar a perdre majorité.
Comme totalité bi mu amoon nii, les 135 yi moom sur les 165 du ko amaat.
Maanaam li woon woon ni ne li fi newoon newatu.
Du ko amaat, du ko amaat.
Gis nga Ousmane depuis un certain temps ni mu nekkee sur le terrain, ci njaayum carte bi, waaye nekk sur le terrain ci remobiliser waa troupe bi. Jàpp nga ni duel bii nga xamante ne moo nekk entre Diomaye ak Sonko, bii Pastef, bii Kiiraay, Ousmane daf ci nar a perdre ay plumes?
Oui, parce que du ci Diomaye, mooy li ma la expliqué. Du ci Diomaye, du Diomaye moo koy, du Kiiraay moo koy écraser.
C'est pas
Mais daf ci am ñu nga xamante ni après dañuy toog bi ci biir, seen yoon dootul nekkati ci Kiiraay, seen yoon dootul nekkati ci Pastef. Mais aussi ñëw Macky Sall bi dafa am lu muy jouer ci carte politique bii di carte politique bu bees bi. Ñëw Karim aussi, PDS dina am lu mu jël, mais la sortie de Farba, de Mansour, de Lat Diop, ñoom aussi dafa am lu ñuy jouer ci élection yii di ñëw. Ba pare système de vote bi nga xamante ni ku jël pay yaay waabale dootul amaat. Système boobu moo arrangé Pastef. Ku jël pay yaay waabale, bu ñu ko defoon, Ousmane day mainteniraat presque même nombre bi mu amoon. Mais bii dootul nekkati ku jël pay yaay waabale. Bii fu ne foo féete ak foo gañee lay nekk. Su ko defee nga gis ni dina am ay député yu nga xamante ni duñu bokk ci appareil Kiiraay, duñu bokk ci appareil Pastef. Léegi loolu laa ne bu ñu demee dafa am décompte bi, dafa am lu muy wàññi ci Pastef. Te léegi ñooñu mën nañ defaat transition ci Diomaye. Su ko defee ballottage mën na am ci législature bi ñu jëm. Waay.
Ok, alors pour terminer ci.
Assemblée nationale bi, ci proposition de loi yi gën a fës, bokk na ci mbirum fonds. Moo xam secret, moo xam fonds politique. Ça fait débat ba tey. Fi mu ne nii, député yi, à travers Pastef, ñi amee majorité bi, dañ bëgg léegi ñuy saytu li nga xamante ne moom la ñuy nattal njiitum réew mi ci ay fonds politique am, moo xam fonds secret am, ñu mën a xam naka la koy jëfandikoo. Am ñu jàpp ci askan wi, est-ce que loolu jar na ko? Am ñu ne noo jar na ko, parce que ak lu mën a xew, alalu askan wi la. Débat fonds politique bi, ñu bëgg cee def taxaw seetlu ak yow.
Nan ko def pourcentage, nan ko def par pourcentage, nan def benn proportionnalité, ñu créer benn ratio ni ko bon, comme alal réew mi nii la toll, nañuy jël tant de pour cent ñu alloué ko au président. Su ko defee, calcul bi di nga ko mën a am à partir du budget. Di nga mën a xam léegi ku ne fa nga toog, boo jëlee sa téléphone, par le biais numérique, di nga mën a xam président à peu près selon budget ren bi ni Sénégal di rouler, moom am na ci temps bu nga xamante ni kees la buñ ko nattal, parce que moom dina yegg fu nga xamante ni ci niveau d'information, pour que ñuy voter wala ñuy woote trésor, xaalis di génnee trésor pour muy ñëw day yeex, day yeex. Léegi nag mu jaar ci moom directement mooy gën a gaaw. Ñun suñu dëkk yi bokkul, ñun yamuñu, du ñu nag du même logique démocratique buy dem ci buy daw ci dëkk yëpp moom mooy daw ci ñun. Am na dëkk yooyu dem, président bi fonctionnaire la, dafa am salaire fixe, dañ koy fay. Am na dëkk yooyu dem, monarchie la. Am yi nga xamante ni royaume la, am yi nga xamante ni autocratique la, yi dictature la, yi voilà, totalitarisme la. Donc ñun su démocratie la nekk, mais suñu démocratie bi du démocratie bu Jules Ferry. Mooy xool ñun suñu démocratie, démocratie bu Soundiata Keita la presque, parce que en retour il y a une socialisation derrière. Doo mën a dugg ci yenn détails, mais y a de ces fonds yu nga xamante ni président bi amul droit rendre compte kenn fu mu koy dugal. Mu ci te donne un exemple, balaa ñuy naan wëy da nga nekk kiiraay wala da ngay défendre président moo tax ngay waxee noonu. Abdoulaye Wade da daan génnee sarax chaque fin du mois.
Sarax?
Waaw.
Saraxu lan?
Ci télé lañ toog.
Sarax nga wax de, aumône.
Da doon génnee sarax pour réew mi, da doon def ay tour chaque fin du mois. Dafa am somme yu nga xam ne da ko doon génnee def ko sarax pour que ñi ñu nekk ndoowal ci dëkk bi, ñoom it ñi jël seen wàll ci dëkk bi. Yaa Moussa, xam nga ndax yaa ngi may dégg, parce que réew nga jiite daf ci am lu nga xamante ni mi ngi fi, mi ngi fu ne. Danaan génnee sarax. Gis nga ministère solidarité boobu nga doon dégg noonu. Objectif bi yëpp loolu la woon. Am ci ay place, am ci ay tund, am ci ay sancaan, am ci ay endroit yu nga xamante ni daf ci am ay sarax ya fa daan dem, ba ci ay localité. Am na ay nit yu nga xamante ni ay communauté. Wade, pour apaiser, pour gérer la paix, pour jouer sur la stabilité, da doon jël xaalis bu bari jënd ko ceeb, dëwlin, suukar, meew yëpp ci ay camion yóbbu foofu ak ay enveloppe dëkk bi, nit ñi ni nii. Kooku boo ko bëggee nattal aussi, da nga ko koy nattal lu conséquent, parce que moom yëg na loo yëgul, xam na loo xamul, mi ngi jot information bu nga xamante ni yow mënoo ko régler te moom war na kaa mën a régler, parce que boo xasee ba jiite réew mi, na réew may doxee lépp, da nga cee war a mën a agir.
Ok.
Waaw.
Mais am na loo xam ne tamit foo ñu def ci taxaw seetlu. Li nga wax, d'accord naa. Donc.